Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen site internet Diwane Sylla TV, ñoo ngi fii tey si Thiéyène Jolof, di dëkk boo xam ne Maam Faty Issa moo fi tëdd ci barab bi nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool. Tey di le 16 février, ñu koy màggal fi nga xam ne at mu nekk dañuy dajaloo àddina bi ñëpp ñëw di ko màggal si. Waaye nag rawatina waa Darou Mouhty, dañuy wax nag waa Darou Mouhty sax yem ci, ndax gis nañ fi ñoo xam ne jóge nañ Touba, ñu jógee Taïf, ñu jógee fu nekk ci biir réew yi ci di siyaar si Maam Faty Issa. Waaye tam am ñoo xam dañoo jógee sax ba bitim réew ñëw di màggal si jëmm ju tedd ji tëdd fii. Ku ñu wax Maam Faty Issa nag xam ne mooy waajuru borom Darou Mouhty. Bu ko wax maam borom Darou Mouhty itam di wax digganteem ak Serigne Touba, fi nga xamante ne si nii moom la jaar ak Serigne bi, nga xam ne daanaka ci taarix soo ko doon wax mën nga fee yenn wala mën nga fee fan. Dana doy sëkk rek ci wax kan mooy borom Darou Mouhty, ñu ne mooy loxoy ndijooru Serigne Touba Mbacké. Kooku nag daanaka ci présenté ko ci umma islam bi dana yomb lool. Moo tax na tey ñu indi leen fii nga xamante ne si ni mooy barab bi ci Maam Faty, ñu wax ko, ñu koy wax Thiéyène Jolof. Kon mbokk yi, dañ leen di jox dig daje tuuti rek ci yeneen xew-xew yi nga xam ne day xew ci biir dëkk bi. Mbokki Diwane Sylla TV, ba tey ñoo ngi fii ci barabu Maam Faty Issa bi. Ñu am kenn ko xam ne tam dañ koy dalal mu waxtaan ak ñun ci li nga xam ne moom la am ci yëg-yëg pour ñëw siyaare si Maam Faty Issa. Ñu koy wax Soxna Mati le, di suñu yaay, di suñu lépp. Soxna Mati, ban yëg-yëg nga am pour siyaare si Maam Faty Issa?
Bisimilahi rahmaani rahim. Ñoo ngi julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Modou Balla, sant maam Thierno. Ñun yëg-yëg bi nu am, Soxna Bintu Mbàkke ñu fi indi, ki nga xam ne moo jàpp ñëpp, bàyyiwul kenn. Sunu daayira bii dañ koo jàpp ca fooye wuñ ko ca. Man Soxna Bintu damaa jiital, teg ma ci bopp xale, xale yi déggal ma, ma nekk ci. Léegi nag ñu ciy doolee sant Yàlla. Ñun waa Darou Mouhty dañoo am lu kenn amul. Nan jéem a góorgóorlu ca sant Yàlla, ca topp ci ndigal, ca bañ a salteel daayira yi, bañ a salteel siyaara bi. Ku fi ñëw na nga fi ñëw ci bisimilahi rahmaani rahim, ñibbi fekk alhamdulilahi rabbil alamin. Sant naa leen, gërëm naa leen.
Ban message ngay jox jigéen ñi nga xam ne ñooy ñëw siyaare si Maam Faty, nga xam ne jigéen la nekk royo, waaye ba lii mu am tey tax ñu koy siyaare? Boo doon dénk jigéen, lan nga leen di dénk?
Xanaa ñu góorgóorlu nag, ndax Maam Faty kenn mënu koo roy, waaye kon nu jéem a topp ci tànkam, luñ ci am jël ci lu baax. Ca kuy jigéen ku ne maa ngi lay dénk nga topp sa ndigal borom kër, di ñaq di jariñu, uuf sa njaboot, lu la sa borom kër wax nga def, lum la tere nga bàyyi. Can topp daayira yi, ndax suñu borom kër yi dañoo topp sëriñ si, nan topp suñu borom kër ndax nu am ci li nu bëgg. Yéen jigéen ñi góorgóorlu leen, ndax noo ngi ci yëg loo xam ne kat dawuñu ko gis. Te nii nu gisee tey barab bi ak lamp yi ak li fi ñëw, ngeen góorgóorlu ca. Nun suñ Ceyeen ji rek lan am. Ku nu ci jàppale nu jàppale, ku nu ci jàppalewul duñ la jàppale. Suñu yoonu Ceyeen wii, yoon wi naqari na. Ku fi man di nekk di président wala nga bëgg a falu, nanu jàppale ci suñu yoonu Ceyeen ak Ceyeen. Nu man laa wateel jàppale nu. Ku nu ko defalut, Daaru Musi defalu nu fa dara, duñ la jàppale ci dara.
Mbokki Diwane Sylla TV, ba tey ñoo ngi ci barab bi rek di dajeek mbokki soxna yi nga xam ne ñoo ñëw di siyaare si Maam Faty Issa Diop, nga xam ne yëg-yëg la ñu am, ndax boo gisee ni ñuy doxale ci barab bi nga xam ne ñii kat ku sopp soxna si lañ, moo tax ñu bëgg a ñëw siyaare si, waaye itam kuy jàng itam ci doxin soxna si. Soxna si, tur bi naka la?
Maymuna Jóob laa tudd.
Soxna Maymuna Diop, ban yëg-yëg nga am tey pour siyaare si soxna Maam Faty Issa ba tax nga ñëw màggal ci yéen Jolof?
Xanaa xol bu sedd rek, xol bu sedd rek laa am, ak beesaat tàq nag, ak delluwaat ci njàng di doog a dal baax ngir jëmmi soxna si. Te ñun jigéen ñi sax nag danoo war a delluwaat ne alhamdulilahi rabbil alamina bi nu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari wayjur, di sant suñu sëriñ su baax si. Noo ngi dellu sant bu baax ndax jëmmi soxna Faty Issa ji, te nu war a takkuwaat der bu baax, roy ci moom bu baax a baax a baax. Duñu ko man maaye nanu waaxu bu baax rek, nan waaxu bu baax, ndax soxna Faty Issa lii mu am tey, ku ñu ni jigéen rek a ko liggéey, nga bokk ci jigéen ñi, yow fii ne war ngaa am fitna joo xamante ne dangay takkuwaat bu dëgër, nekk muritu Baay Faal bu wér a wér a wér, ndax xam ngay lii góor gu yàff sax mënu koo am, waxuma la ak jigéen. Lii buñ la nee sa moroomum jigéen rek a ko def, war ngaa takk bu dëgër, nekk Baay Faal bu mut lax nag. Tey ñaan ci Yàlla, te rawatina nag nun jigéen ñi war na noo sant bu baax, ndax bi nu doonee jigéeni murit, rawatina jigéeni murit, rawatina taalibe borom Daaru Moxti, ndax ñun waa Daaru Gay, képp ko xam Daaru Moxti xam nga Daaru Gay, te ñi fi daje ñëpp ay waa Daaru Moxti lañu, ak képp ko bëgg lu baax rek te dib jullit moo la indi ci barab bi tey. Ñëpp lu baax rek lañ bëgg. Ñuy ñaan ci Yàlla ak yonent bi, Yàlla nañu Yàlla may kartan, may nu wér ak wérle goo xamante ne dinañ ko mën a liggéey te def nu nuy murit bay saadix nag, te lu nu liggéey lépp Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke soxna Faty Issa.
Bii mooy sa njëlbeen gu njëkk ngay màggal si wala yàgg ngaa ñëw màggal si?
Déedéet, ba ñu fi njëkkee di ñëw ñaari jigéen képp la ñu xamuñu sax fu ñuy jaar, muy soxna Mati Gay ak.
Soxna Njaxat Njaay ca Mbelleej Gàkku, muy dëkk bi ñu sësalool, ñaari jigéen kese, ñu ne dañuy màggale ci yéen. Ñu ne yéen dëgër ngeen fit di da ngeen a xam fu ci yéen. Ñu ne xamuñu ko, waaye dinañ ko xam tey mbaa suñ bakkan des ci yoon wi. Ba léegi ñuy doon par ñaar par ñett, ba léegi ñaari kaar la ñu indi. Mbelleej indi oto, Kër Baaba indi oto. Ñun ñu nekk fi nekk mbooloo mu takku. Dara nag jëraluñ ko lu dul maam Thierno ak soxna si ak gaa yu baax yi. Di sant nag sunu sëriñ, sëriñ Fall Assa Dieye, moom mi nga xam ne moo xañ ci soxna si ba feeñalal nu soxna si, ba nu xam fi soxna si ne ba man di ñaq ngir Yàlla ak jëmmi soxna si. Yal nañ ko Yàlla fayal barke sëñ Touba, yal nañ ko Yàlla fayal barke maam Thierno Ibra Faty. Lépp lu fi waay indi ci njàqare, yal na ko Yàlla saafara. Lépp lu fi Yàlla suñu borom def nga indi nga liggéey ko fi, yal na nga ko jariñoo. Luñ fi ñaan, yal na ko Yàlla nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi barakatu.